Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum wa baad. Bokk jullit yi, ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dikk ci tableau bi ne suñu kanam ci imam Ibnu Taymiya Abil Abbas wax ci. Mu ne: yaa fulaan, limaza la tusalli, limaza la tusalli? Nga jékki ne diw ya, lu tax doo julli? Mu ne: almuhim la asriq wala azni, man de duma sàcc te duma njaaloo. Qaala Ibnu Taymiya rahimahullah ci fiq bu yaatu ba, mu ne: taariku salaati sarran min assaariqi wa zaani wa saaribil xamr wa akilil xasiisa. Mu ne bàyyi julli de moo gën a bon sàcc ak njaaloo ak naan sàngara ak lekk sax lu bon, lekk riba. Waaw, parce que xeetu bàkkaar bu ne mën nga kaa toggoo ba pare nekk ci biir diine lislaam, ba mu des ay bàkkaar bokkaale ak bokkaale yi, bàkkaar yi di génne nit ci lislaam, nga xam ne nawaaqidul islaam lañ ko tudde. Wa amma bàyyi julli moom, ku ko def rek bàyyi. Moo tax Ibnu Taymiya seen naswaay biñ kaanee lu tax doo julli, mu ne: waaw, duma julli waaye duma sàcc, duma njaaloo. Comme ni ñuy wax Sénégal, maandul, ñoom di ñoo maandu. Ku mooy Yàlla kay maanduwul, ku bañal Yàlla kooku maanduwul. Ibnu Taymiya ne ko doo njaaloo, doo sàcc, doo njaaloo. Ibnu Taymiya ne bàyyi julli day moo gën a bon sàcc, moo gën a bon njaaloo, moo gën a bon naan sàngara, moo gën a bon sax lekk riba. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla musal ci bàyyi julli. Bépp bàkkaar bu ñu toggoo, maadaama ñu ngi jublu penku di tuub, Yàlla mën nañ koo jébbal xablal mawtu, lu deetuñuy dee. Wa amma bàyyi julli nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu digganteeg ñi dul jullit jullee fa nekk, bu fa julli jógee ñoo fekk ji nañ leen. Ñoo ngi ñaan Yàlla musal ñu ci bàyyi julli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.